Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi boroom jàmm, Yàlla nañu dolli jàmmam ji. Mbokki jullit yi, am na ñoo xam ne ci suñu biir ñu ngi dund jàmm, mu nekk lu neex li nga xam ne dalay won li ngay dund, mu di la saf, nga di ko yëg, di ca am sentiment, mu di la neex lool, nga mel ne kuy dund ak texeg àdduna, ndax jàmm ku ko am texeg àdduna ci la, yaa ngi am texeg àdduna. Waaye ku ko ñàkk yaa ngi mel ne ku texee di, ndax daray àdduna duutu la ñor. Mbokk yi, yal nañu Yàlla musal ci ñàkk jàmm. Jullit bu amul jàmm, jaamu Yàlla ga sax du mat, nam ko war a defe dëgg du ko man. Lu tax ñàkk jàmm xajul ci doomu aadama? Ndax li nga xam ne mi ngi ci nit nekk benn point rekk ci doomu aadama, te saa bu taxawee cër yépp taxaw, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe. Kooku di lan? Ab cër bu nekk ci doomu aadama, di dékku lépp li nga xam ne doomu aadama da koy yëg, mbaa ñu wax ko ko mu doon naqar ci moom, mbaa ñu di ko jëflanteeg moom. Saa bu ko yëgee rek téye na mboolem cër yi, ñu am lu ñuy yëg. Bu dee jàmm ngay dund nag, da koy branche la ci mboolem cër yi, ba ku la gis xam ne yaa ngi fees dell ak jàmm. Bu dee safaan ba, da koy branche la ci cër yi, ba ku la gis xam ne yaa ngi ci ñàkk jàmm. Yal nañu Yàlla musal ci yooyu jëf. Mbokk yi, jigéen a ngi nii ci biir néegu sëyam, ñàkk jàmm lool, te booy xool danga naan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala may na ko jàmm, waaye benn affaire rek moo tax ndeysaan àddunaam jaxasoo, te loola xamul lan moo tax mu dikk ci noonu. Ndax nit ki lu mu gisul waru koo wax, loo tegul sa bët waroo koo wax, te ñaaw njort waroo koo def. Mbokk yi, ñett yi ab jaam war ko moytu ci saa bu ñàkkee jàmm. Ndax jàmm kat boo nekkee ci sa biir néegu sëy, danga ko jox sa bopp, sa borom kër dina la ko jox, say dëkkandoo dina la ko jox. Waaye jàmm sa borom kër dina la ko xañ, say dëkkandoo mën nañ la ko xañ. Waaye li gën a metti mooy soxna si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, ñu bàyyi xel point bi, mooy dafa am ñuy sëy ci kër yi, Yàlla may leen ñuy liggéey di fayeeku. Soxna si day liggéey di fayeeku. Am na ñoo xam ne ñi ngi sëy ci biir kër yi, Yàlla mayu leen ñuy liggéey di fayeeku. Ñaari différence. Mbokk yi, soxna si de li mu ñàkk lu rëy la ci moom, muy ne ñàkk jàmm ci borom këram. Gis ngeen sëy, balaa ñu ne sëy ba daa metti, borom kër da caa bokk. Saa bu bokkee ci mer mi nga xam ne moom ngay dund ci biir kër gi, saa bu la abandonné ci kër gi, Nangootu laa xool, nangootu laa gis, nangootu te wax ak yow, xamal ne sëy ba metti na. Mbokk yi, soxna si am naa ak moom 7 bant, waaye depuis ba mu yokkee këram wàccee ca keneen ba léegi, booba la noppee dund ba neex ci borom këram. Te nee na alal taxumaa ñëw ci moom, ndax bi may ñëw ameewul noonu, li ma yoroon moo ko ëppale fuuf, waaye bëgg moo ma taxoon ma dikk ci moom, ndax bëgg moo mën a jëfloo nit jëf joo xam ne ku ko fa fekk danaa ndax kii ànd na ak sagoom, fekk ànd naa ak sama sago. Mbokk yi, samay mbokk waxoon ci lu bari ne lu tax ngay ànd ak kii nga xam ne yow doo moroomam sax ci wàllu am-am. Mën na leen bëgg, bëgg rekk a tax ma def ko. Te su fekkente ne gis naa boroom alal te yóbbaale wu ma bëgg, sëy ba day naqari. Mbokk yi, ma jortoon ne mbëggeel moom rekk moo mën a téye sëy bi, muy dëgg. Mu nekkoon dëgg nag ci bi ñuy doog a dund, bi may doog a ñëw ci kër gi. Mbokk yi, sama jëkkër ji daanaa tëdd mu tëdd, daanaka ci kawam lay fanaan, ndax bëgg gu ma bëgg ma bëgg ko ko. Mbokk yi, seetlu leen point yi ma ñàkk yépp. Sama borom kër bi daawul toog ba bu xëyee dina ma woo, su añee ba pare dina ma woo, balaa tëdd dina ma woo. Doo nekkul woon koo xam ne dañoo dëkk, day tukki di ñëw. Waxuñu nag génn, waaye beneen dëkk rekk la dem, semaine bu jot weekend mu ñëw. Mbokk yi, dañ daa dem bay dàqante, xale yi di ree. Kon xam ngeen ne amoon naa jàmm, ñàkkuma ko woon ci sama commencement sëy. La ma taamu woon ba dugg ca moom, dama ko amoon di 16 at sëy naa ko moom, mu dooga takk keneen. Mbokk yi, bu ñu ko nattee wax leen dëgg, mooy ba mu wàccee ba léegi ca laa ñàkk sama jàmm joojee ma amoon. Ñuy wax ne jigéen joo gis mu ragal wujju, lu mel nii rekk a tax, waaye kenn ragalul kenn. Ñaari jigéen suñu jàkkarloo ci kër, buñ leen bàyyee ci seen naturel, ku ne téye sa bopp rekk na kër gi sëy te Yàlla rekk tax, kenn ku ne ragaloo sa moroom. Waaye jamono ji ak demlante yeeg ñëwalante yeeg, mbokk yi, changé na àdduna, yàqaale àddunay jàmbur joo xam ne moom fa mu toog jógu fa. Bëggoon boroom këram lool, fonk sama boroom kër bi, te léegi nii laa koy séene. Mbokk yi, ñun 4 fan dinañ ko toog, moom lañuy aye. 4 fan yooyu su ñëwee ci man, day mel na xolam bi gis ma ak gis leneen moo koy gënal. Day wëlbatiku rekk tëdd, banku ci cetilal boobu 4 fan yépp duma xam sama boroom kër li nga xam ne moom lañu séq. Mbokk yi, ma nekk ci natt boobu, waaye nag ba léegi maa ngi muñ te kenn xamu ko. Ma nekkee ci ëtt bi, ñépp ñu nekk ci kër gi dañuy ñëw, jàmm ja day mel ni fii dara xew fi. Noonu la ma Yàlla bindee. Dama mën a toog ci nit ñi waxtaan, nit ñi am ci man cofeel, bëgg ma, ndax nag sama wërsëg duma tàqale ak kenn, ba ci ñi ci biir kër gi. Mbokk yi, am naa jàmm ak ñi ma dëkkal, kenn xañu ma jàmm. Sama goro am naa ak moom jàmm, ndax li ma ko war a defal lépp maa ngi koy defal. Mu doon as gor, bëgg lu baax, bëgg ku baax. Su ma ayee, ñëpp a yëg na aye naa. Mbokk yi, ba ci ñi nga xam ne damay dund ak ñoom ci biir kër gi sax, bu may fégal dañ naan ngal la ñun ñi topp ci yow. Damay dem sax bay jënd dara di.
Di leen neexal, ndax ndeysaan man goo xam ne mën naa ko li may def. Ki topp ci man dama koy jël dara daw bokkal ko, ànd xaqataay ree ñëw. Kon mbokk yi, su ma leen di wax ñàkk jàmm bu dem ba sonal ma, ma toog di ko muñ, muy mënatuma jot sama borom kër. Bu ñëwee aye ci man mbokk yi, dina fekk ma defar sama néeg ba mu baax. La ca jigéen di def lépp xam naa ko, def naa ko ca. Yàlla may na ma ko te iñaanewu ma ko. Waaye nag dama leen di yëgal ne am na nag fi mu ne nii. Waaye bu xëyee bu la sànnee 300 pare na ca. Mbokk yi, ci juróom-ñaari doom may muñ loola, ne ginnaaw Yàlla wërsëgal na ma ko, su ma joxee 300 ma daal di jël na ko jërëjëf, teg ko ci sama kaw coiffeuse bi, ànd ak sama jooy ya. Lu tax mooy man bëgguma sax 300 yi, sama jëkkër laa bëgg, moom laa namm. Mbokk yi, su ma jëlee sama loxo teg ko, mu ne ma teggil sa loxo bi, te nee na su ma koy wax day mel na kuy yuuxu, waaye du geesu jàkkaarloo man, mënuma xool. Mbokk yi, ma dub jullit te xam li Yàlla tere, li mu daganal ak li mu xaraamal. Mbokk yi, ma xool àdduna, xam ne dama fiy jóge ëllëg, bàyyi fi sama njaboot ak sama liggéey. Mbokk yi, ma xam ne li may jëf ci kër gi moo mooy ànd ak man ci sama bàmmeel, wéttali ma ëllëg. Xàmmee naa loolu yépp, sama njaboot, samay waajur yar nañ ma ci. Mbokk yi, mbir maa ngi bëgg a metti. Su ma leen nee ëpp na 3 at, da ngeen naan du dëgg. Mbokk yi, ma leen di laaj, ku déglu vocal bi, bu doon yow a nooy def? Mii xel a ngi naan ma jóge fi nga dem, yor nga sa liggéey, boo demee nga toogaat ci sa kër yaay ak sa njaboot, investir ci ñoom. Waaye mbokk yi, lay mbir ma mooy nee na ma sooy dem sama benn doom bu mu dem. Bàyyi leen loolu xel, te ñeewante naa sama njaboot gi. Doon naa tim koo xam ne royukaay laa ci nit ñi, ndax bëgg guñ ma bëgg, mën a maslaa gu ma man, mën a ànd ak nit ñi, lars lool ndeysaan, samay moroom kaf ak ñoom ree, ku bëgg dara ma dem làmb ñëw indi, nga bëgg. Bëgguma gis doomu aadama boo xam ne day am lu koy naqari. Mbokk yi, ma dund ak ci kër gi dund gu neex, ñi ma fi nekkal ñëpp tey ku ma tàggu woon na la damay dem, dangay bay sa bopp ci suuf ne lool du am, ndax fu ma toll ci ñoom. Suturaal naa sama bopp ba mbir mi mënatuma koo supporter, ndax yàgg na, waaye mënuma gis, te duma masa dem mukk ci maa mën ne ko dindil ma ko, bu fekkee lu ñu def la. Wóoruma nag, ndax nee naa leen gisuma, Yàlla rekk a xam. Waaye ni ma ko gisee, ku ko gisee woon noonu da nga jortu ne looloo ngi ci duma gis, te sama borom kër bi daf ma daa gis, dañ daa fo bay dàqante. Dama daa fob bu ma saana wàcc, ma sañ sa taxaw ci bunt bi, daf may fob ba ci lal bi mu teg ma ci. Mbokk yi, tey bëggatumaa gis, bëgguma teg bët. Bu may xool sax day mel na kuy daw, bu may jox 300 yi day làqu ci rido bi. Mbokk yi, buy tër si day mel na kuy yoot, bu ñëwee day banku ci cat lal bi. Dama koy xool ak mbëggeel gi wala ngaan ci man jëm ci moom, ñemewuma ko laal, ndax su ma ko laalee xam ngeen lim may def. Mbokk yi, may dund noonu ba heure bii nag Ma namm lool sama borom kër, soxla sama bopp, toog tiim ko ne ko tee nga ma jéggal ñi juboo, bu fekkee dama laa tooñ te yëguma ko, maa ngi lay ñaan nga jóg, loo bëgg ma defal la ko. Bu fekkente ne day aajo sax nga teg ma loo xam ne ne ma lii boo ko defee lii jeex, lu mënti doon rek pare naa ngir def ko. Mbokk yi, xam ngeen lu ko waral? Bëgg akuk njaboot. Bu ma génnoon tey jii duutuma bëgg góor ndax lu metti li ma daj, te su ma génnee yërëm naa sama njaboot gi ci biir kër gi ak li ma Yàlla may ci njaboot. Mbokk yi, xam ngeen li ma fi dig ci 3 at yi mooy Yàlla dama wërsëgal ma ne sama boroom de may na ma njaboot, waaye may na ma nag ma yor lu ma mën a àndeek ñoom. Ci sama xalaat bii nga xam ne moom lay dénk képp ku toll fii ma toll, ku mel nii ma mel, mooy fas yéene muñ rekk laa gis. Moo tax ma indi ko ci mbooleem jigéen ñi ñu diglu. Mbokk yi, ma xool ne Yàlla wërsëgal na ma, naa toog te yor sama njaboot, ndax fu ma mën di demit juróom-ñaari doom xajuñu fenn. Waaye ba ma ko Yàlla mayee nag dafa jiital lu ma leen yore, te bi may dugg si ci kër gi sëriñ bi yorewul noonu, li ma yore ko ëpp. Ñu dund at yooyu, waaye boobu ba léegi ba mu takkee ak léegi mat na 3 at, waaye awma jàmm ci sama borom kër. Mbokk yi, lu alal ji neex neex manqué wu ma ko, waaye taxul ma yëg ko. Mbokk yi, lu njaboot gi bari bari bari, maa ngi sant Yàlla, di julli, di def samay wareef, meruma benn yoon. Waaye yëg leen ne seen mbokk jullit bu tëddee ci lal bi jàkkaarloog boroom këram, ma ngay xalaat li jigéen di namm ci boroom këram te mënu koo am. Mbokk yi, may weñaaru ci xol buy metti, xol bu tàng, lépp lu ma war a am, lu jigéen di ñàkk am naa ko, waaye awma, ñàkk naa sama diggante ak sama boroom kër. Te mbir mi xawma lan lay nurool, mënuma leen koo firil ci lenn, ndax teguma lenn sama bët, ab jullit laa, duma ci taqal kenn, waaye dama fas yéene jëlaat lépp bàyyee ko ak borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom gisam bi daj na fépp, te lu mu bàyyi muy def rek da ko neex. Ma jël lim ma xéewale ma muñee ko. Mbokki jullit yi, muñ rek moo fi sës, te tàmmuma di tasaare sama problème li may dund nii, man Yàlla sama boroom kër. Mbokk yi, ki fas yéenee muñ nii te kenn xamul kañ lay jeex, kiy sentir boroom këram di ko muñ saa su nekk ba bët set jot nga jóg nekkaat ca la nga newoon. Yàlla dimbali na ma nag ba yar nan ma ci xam man may kan, kenn mësuñoo dégg ci lu dul noonu. Mbokk yi, ma nekk ku ñu respecté, ku ñuy roy ci biir kër gi, koo xam ne lu waay di def yow ci yow lay jaar. Mbokk yi, jéeg bu jóg am xew fekk tegu ko ci sama loxo du am jàmm. Rakki boroom kër yi ne ci kër gi fekk teguñu ko sama loxo duñu am jàmm. Seet bu ñëw ci kër gi dañ koy woone ko royal ci kii, day am na de, day fayeeku, waaye kenn xamu ko ci moom. Boo duggee ci kër gi da nga naan kii du kuy liggéey, déedéet, ndax nuruwu ko. Mboolem ku wàcc ci kër gi rek xaritam nga. Kër gi moo ci indi jàmm, moo boole ñépp. Te mbokk yi, dama xam ne jàmm lu ko waay jënde jar na ko. Dama daa wax fu ma sëyi am nañ sens, ndax man lii dal jenn jeeg ji man duma dal, man duma dund fu ma amul jàmm, ndax xawma ko, mënuma ko. Dinaa fexe ba ko amul jàmm sax man su ma la dee defal Di la neexal, di la laaj loo bëgg ma di ko def sax dina ma ko jara, waaye kër gi ñëppay am jàmm. Mbokk yi, ataaya jeeg ndox mu sedd meeg njar mi maa ko yor, kooku maa ko saxoo. Su ma lalee basan gi ñëpp génn. Ndax dinaa ñëw na leen ñu ne tey kii lii lay dund. Mbokk yi, dama leen koy xabaar. Am na sama mbokki jigéen ñu bari li ñuy dund lii may dund. Dem nañ sax ba am ñoo xamante ne bi dañuy tuxu, sa néeg sax duutoo leen fa gis. Ñuy tëdd ak sa nawle di la romb. Loolu am na, gis naa ko. Gis naa jigéen ji nga xam ne dafa ñëw nettali ma, ma ngay wut si ndimbal ci man mii di dund lii. Mu ne ma sama jëkkër dem na ba sama néeg wujj rekk lay fanaan, mënumaa gis. Dama ñëw na ngir wax la ne la sonn naa lool, dama bëgg a dem suñ kër rekk te ñëw. Ma xam ne jigéen bu la nee damay dem suñu kër, ma ngay dem, xel ma toogatul. Mbokk yi, ma di ko yedd ci li may dund, naan ko doo dem, xoolal ci sa ñeenti doom yii la Yàlla may te mayu ko keneen. Man ko xañ tey nit muy dund lii ngay dund te moom amu ci bant, ndax du kooku yaa ko tane, doo xool ci moom. Nee na mu ne ah kay. Nee na ma ne ko ndax doo xool ci ki nga xam ne mësta am boroom kër ba am 70 at xamul luy góor. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko ndax doo xool ci ki nga xamante ne bii dafa ñàkk ñaari cëram ba mënta sëy doon jigéen. Masalan jigéen joo xam ne ñaari tànkam lañ dagg, mënta am boroom kër te mënta am lu ko xam ne da koy sutur la woo lu dul ne bu toogul ci mbedd yi du am. Yow Yàlla dimbali na la, yaa ngi ci kër gu baax, sab dépense yaa ngi koy jël, li nga ñàkk mooy bonheur, te ku ñu yar ku nekk war nga ko mën a muñ, ndax lu dul dëgg rek Yàlla dina àtte. Ndax doo dellu si waat xool ne lii day jeex te lu mettiwul du neex. Nee na maag soxna si mbokk yi ba mu sëgg ci sama dënn bi laxasuma jooy, ne ma Yàlla rekk laa lay bàyyeel, yal na la Yàlla fay. Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay doomu aadama diw, yal na la Yàlla fay. Ba nga ñëwee ci koñ bi ba léegi laa toog ci sama sëy bi, may nga ma, lijjanti nga ma, ba ci sama ngénte li paase yaa ma xotti lépp lebal ma ko, ba léegi maa ngi fay, waaye xaajal sax defaguma ko, te mosoo maa romb sa kanam gi ba nga laal ci dara, mbaa nga wax ci, mbaa nga jublu ko sax ba nit di ko xam. Maa ngi lay ñaanal, fàttewuma la, maa la mag fuuf, waaye yow yaa mel ne danga maa mag, ma def la yaay. Dinaa toog te muñ. Nee na ma ne ko toogal te muñ, ndax sa doom ji 2 at rek bu ko amaatee da nga lekk ci njëriñam. Muñal, bu ko fi bàyyil kenn, toogal. Lii ngay ñàkk, Yàlla suñ boroom bu ko soobee rek dina ko teggi. Dindi soxna yi jox ko. Mbokk yi, weer wu dee ma dem ci kooku fexe ba jox ko dara. Mbokk yi, damay xotti sax di ko yët, mu mel ni dama ko tayul, di ko toppatoo nag, bëgg ko, mel na Yàlla daf ma booleeg moom. Nee na xolam bi féex na léegi, miin na la muy muñ. Nee na yàqalatu ko dara, am ak boroom këram maslaa. Nee na léegi bàyyi na, waxatul. Mbokk yi, ki def loolu tey dund lii nag, may wax sama mbokk yi jigéen ñi na leen bari na lool ñi koy dund, waaye boo leen tolloo fii xool leen xéewal gi leen Yàlla may, ngeen mën cee continuer seenug dund. Àdduna jaaruwaay la, waaye day jeex, te kenn ku nekk li la suñ boroom teg mooy li gën ci yow. Bu la wanoon li tax danga naan ko soo yëgoon dolli ko. Mbokk yi, bu ñu yàkkamti te bu ñu waaxu, bu ñu njëkkante, waaye bu ñu tegee, bu ñu Yàlla xiir ci teg nit lu yàq àddunaam, muy ay naqar yu diis. Sëy boo ca ñàkkee la nga séq ak sa borom kër, ñàkk ca jàmm ba mënoo wax ak moom, ay waay sëy ba dafa neex, dafa naqari, sëy ba diis na, te moom lay dund.
Mbokk yi, maa ngi muñ loo nit ñi ndeysaan, te fekk na yaa ngi koy dund. Kon mbokk yi, kenn ku nekk rek boo amee naqar ci sa néegu sëy wax ko, ndax bokk na ci liy oyofal xol bi ba doo ci yor feebar ëllëg ngay faatu di fi bàyyi njaboot googu. Am na jigéen ñoo xam ne ku leen fëggoon tey jii dee ñëw na de, jot na de, waaye naqar ca la bokk, xol buy wëndeelu di bës rek ba nga dem passé visite ñu ne la feebar bu bon la, nga faatu wacc fi sa njaboot. Waaye ngalla ka la ko ka ca laal, ngalla ka doon créer problème ba, ngalla ki la doon teg ay naqar, wan nga ko ginnaaw, waaye duutu am jàmm de. Lu tax fit waay maas duutu nekk à l'aise de? Lu tax kam doon waxal dem na te da koy fekki, duutu nekk à l'aise de? Lu tax mooy dem na te juboowuñ ci kaw suuf, te yër na ba xam ne naqaram li ci bari man mii ca ña ko ko tegoon laa bokk. Kooku àddunaam duutu neex, dara duutu ko saf. Ku defee ne engagé na wéet naag boroom këram, kooka daraam duutu neex ci àdduna. Doomu aadama dafa foor, suñ boroom fonk ko, surtout nag ki dul fayu te du woo kenn, utul benn ndimbal lu dul yaakaar boroomam. Mbokk yi bëggoon a yëggaleb liggéeyam toog ceeg njabootam, waaye naqar ak dogal buy jóge ci suñ boroom yegsi na, dem na, te ku ne da ngay dem. Fàttaliku leen ne ci tukki lañu nekk, kenn moomul sa bopp. Mbokk yi, fi ñu yeggalee ku jéggi eggu fa de, bokk du dara, mi ngi mel ne bokk ci bool bi rek, ku ne tibb def ci sa biir, ku suur jóg. Nii la bokk boroom kër mel. Mbokki jullit yi, kuy lekk ba lekk loo xam ne dafa ëpp, danga koy yëg. Kon loolee ngay yëg mooy naqar wa dëddu na la, waaye am nga naqar. Mbokk yi, xool leen nit ku baaxe nii, am lu nekk nii ci biir néeg bi, te nee na kenn xamul ku dul man ak moom. Waaye nag depuis daal moom mën naa ko nat ba mu wàcce ba léegi am awma ko, waaye nag sama jàmm ci bitti géré naa ko, Yàlla dimbali na ma ci xolub muñ. Waaye li taxoon ma doon ko tasaare mooy nañu bàyyi rekk takk suñuy bagaas dem, gàddu suñuy doom daa dem sotti ko ci suñu kër càmmiñ yi mbaa sa kër nijaay, defe ne yaa ca nekk, fekk na danga daj fitna bu ëpp boobee nga nekke woon. Ndax fa ko fee di gëne mooy am nga fam néeg, am nga dépasse, seen ëttu baay lañ na, kenn du leen arrêté. Waaye fi nga jëm amoo fam néeg, amoo fam dépasse, kër bàyyi jàmbur lañu nekk. Mbokk lum la soutenir soutenir, boo demee ba ci kanam ak sa njaboot ak yor yi gone ni mu mittee, danga jël ku gis ku takku sëram dem di liggéey, waaye la muy daj ca liggéey ba, bu ñëwee li xale yi di def ci kër gi ak problème yi mu fi fekk moo ëpp fuuf boobu nga bàyyi. Kon nañ leen di bàyyi xel ne loolu day deñ, am nañu koy dund ba yàgg suñu boroom ñëwakub atteem. Waaye ndeysaan jaam ñi loolu lañ mënul, dañuy yàkkamti mbaa ñu ne déedéet lii duma ko fi xaar. Mais nit ki fu mu mën di jëm rek il faut muy muñ, nit ki fu mu mën di jëm il faut muy am lu ko naqari ci àdduna. Waaye boo baree looy julli, bari looy tudd sa boroom, bari looy wéet ak moom, bari looy ñaan, di ñaanal jullit yi nga xamante ne bii ñi ngi ci natt yooyu, suñu boroom dolli leen féexu xol ak jàmm. Moom rek mooy boroom jàmm, ku mu may jàmm nga am ko te doo ko jeexal. Yal nañu ko defal. Mbokki jullit yi, lii ñuy wax ku ne ngi koy dunde ci manière bu métti, waaye yëg leen ne soxna si yal na ko Yàlla dolli xolu muñ. Waaye wàccee na fi yu am solo, muy ne tasaare na ko ak mbokkam may toog ca kaw lalam di déglu vocal bi, dina am yëg-yëgub ndeke man li ma nekk man dongu dunduma ko. Yëg leen loolu, boo leen ko amee rek da ngeen gën a am fierté muñ ak toog ci sëb sëy. Mbokk yi, mbir maa ngoog, Boo yeggee fii, muñ rekk fi sës. Amul leneen loo mën a def te du ñaaw te doo sonn lu dul muñ. Jël néeg bi nga xam ne néegu sutura la, muy néegu sëy, nga takk lépp dugal ca biir. Boo ci boole woon ñàkk jàmm ca kër ga, kon boo moytuwul dañ lay yóbbu. Waaye Yàlla dimbali na la yow ba foo taxaw wala loo bëgg, ku la gisul sax day ñëw seetsi la. Xool leen ni ko nit ñi di wuysee, ndeysaan. Waaye mbokk maa ngay dund loola. Mbokki jullit yi, li jigéen ñi di daj metti na. Am na koo xam ne nee na jëkkëram daf ko ne bàyyi naa la, mënu koo gis tongook moom. Nee na jéggalu naa, tuub naa, lu ne def naa ko, lu ñuy baloo rekk def naa ko. Waaye soxna si bu waxee yéen a wax, su ma reetaanee sax ci waxam mu ne ma bu ci reetaanati. Ay gi góor, ay góor ñi delloo seen xol yi, ñenn ci yéen roy seen moroom yi ngeen xam ne ñi ngi jéem ci réer mande, yërëm jigéen, ëmb ko ak njabootam, bañ koo topp ci ak matadeem. Te yërmande lañ doon laaj ci sëy bi akuk bëgg. Ginnaaw bu ko Yàlla mayee mu nekk nit ku am diine, ma jortu ne nag ku mat la sëkk sa diine tey roy li yonent bi bàyyi fii, man jortu naa ne yii doo ko def. Góor ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi jàpp jigéen ñi, téye leen ci niñ leen war a téye, ñooñu diine des ci ñoom ba léegi. Ku ñu yar ci diine mënoo lii, ndax lii suñ boroom da koy tere. Not jigéen nag mënta paase nga xañ ko sa bopp, xañ ko say kaddu, xañ ko sa waxtaan, xañ ko sa jëmm. Yal nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla na ci dégg di suñu wàll. Waaye képp ku yeggul féet, yëgal ne mbokk jullit a ngi dund lii te teewul ma ngay muñ. Kon dara mettiwu fi, buñ mettil dara, ndax mettit dafay yàgg te kenn mënu ko fee jële, te kuy dund am ko. Ma yëg ngeen ne am na ko xam dund na ba xëy faatu te amul dara lu ko metti, loolu amul. Kon nañ leen muñ. Bu ñu tolloo ci période bii, boo muñee génn ci. Guddi yoo tëdd di ko jooy, di ko wër sa borom kër ba, guddi yooyu danga ko bégaat fii ci kaw suuf balaa ngaa faatu yow ak sa borom kër. Ci ko muñ, ndax koo gis rek mu yor mbir mi daa aay, ay gi day jeex de. Bàyyi ko mu wal moomeem ca na mu ko bëgg a walee ki bàkkaaram ak ki mbiram, loola moom la concerné, sama yoon nekku ca. Waaye man mii nga xam ne man la lii dal, duma tuumaal kenn, duma nekk di wax kenn, duma mere kenn. Su ma mënee maslaa ak yow dama koy def, noo ma dikke rek ma defee la ko. Muñ te Yàlla rek tax, jaaxal la lool nag, ndax li nga jortoon ne dina génn du génn, dama koy rafetal. Sëykat a ngoog, muñkat bu mag baa ngoog, ki kenn mënta xool ci kanamam ba xam ne lii xew na, kenn mënta déglu kàddoom ba xam ne lii xew na, kenn mënta dund ak moom ci kër gi ba xam ne lii xew na. Mbokk yi, jigéen ñu baax ñaa ngi ci biir kër yi. Gis ngeen muñ gi, saa bu àndeek jëmmi suñ boroom kese, kenn mënu koo tee tedd ci àdduna ak àllaaxira. Kon nañ leen ko jéem, nañ leen dal, nañ leen muñ te bàyyi gàddu gi. Yàlla ñépp la fi nekkal te ku ne xam na li ngay dund, dara ump ko ci. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.